Bi mu dalee dégg sëriñ bi yàgg na, bi mu dalee dégg cheikh bi yàgg na, waaye dañ naan guléet mu nangoo génn tey ci média, génn ci internet. Allô Sénégal a ko def. Lenn nag moo waral génn bi, muy révélation yu yéeme yi nga xamante ni war na koo def tey ci émission bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Cheikh Seydina Alioune lañ leen indil, nitu Yàlla, boroom xam-xam, boroom asraar, boroom kurus, waaye boroom turu Yàlla. Dama naan kat réew mi ñi ko fi xamul ci xam-xam bariwul, ndax ëttu boroom xam-xam yépp toog na fa gëstu, waaye ba mu indee ba yàq xam nañ ni boroom xam-xam dëgg la. Li fi maam yi bàyyi woon nag, buñ gëmee ni mi ngi fi ba léegi, bokk na ci ñi ko waral, ndax mbaxana kang fóore gi mu sol boobu ba léegi mi ngi ciy def di ci dindi, di faj aajo ci kurus gi mu yor. Looloo waral ñu seet si tey Seydina Alioune ngir waxtaan ak moom ci révélation yu yéeme yi mu war a def diggante Amadou Ba, digganteem ak Mame Boye Diao, diggante Macky Sall ak Amadou Ba, waaye diggante biir Benno Bokk Yaakaar. Sëriñ bi tey gis na lu yéeme ci élection 2024 yii di ñëw, te dafa toog seetaan internet bi, wëral sëriñ sépp, gisul kenn wax ko. Mu ni faw ma génn kon waxal ko sama bopp. Dafa mel ni nit ñi dañoo wala sëriñ si dañoo gisul li ma gis. Sëriñ bi li mu gis ci élection 2024 bi jéggi na dayoo, jéggi dayoo goo xamante ni moom moo ko mën a waxal boppam. Tey nag dinañ ci wax lu leer, lu yéeme, ba ci Ousmane Sonko mi ne fële ca kaso ba, Juan Branco ne dina ko génne. Sëñ bi am na lu mu gis, te li mu gis mbokki patriote yi yéene laa ñëpp dégg ko tey, bàyyi ko xel. Dama ni tey képp ku ne Bennoo, képp ku ne kuy patriote wala képp kuy sénégalais, war ngaa bàyyi xel bu baax révélation yi sëñ bi war a def. Ba ci Ahmed Ciss digganteem ak Jamra, ndeke am na lu lalu ci suuf lu kenn waxul. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Seydina Alioune, suñu sëriñu tey bi, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami' al ahwali wa afat wa taghsil lana biha jami' al hazat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu waa Allô Sénégal, di leen di dalal bu baax a baax a baax, di leen di wax ne bismillah, tafadal.
Jërëjëf sëriñ bi. Li ñu yéem ci sa jëmm ji moo di da nga di boroom xam-xam, nit duggul ci sa kër gi ci lu la ump, waaye nga ni balaa ngaa jëflanteeg moom faaw nga xool li ko fi indi, listixaar ko, wax ko lu nekk ci moom. Ba dafa man dama naan sax, est-ce que jubluwoo ci jommal nit ki ba pare doog koo liggéeyal?
Waaw, na xam nga no comme lu may na faral di wax rek, doomi aadama yi no pour nga ñaanal leen, no bëgg leen a jekku, foog nga xam li nga xamante ne mooy seen baatin. Doomi aadama nag moom, Yàlla suñ borom bi moom maye na lépp si gannaaw na bi nga xamante ne boo ko ragalee.
Waaw.
Yàlla moo ne ni ittaqillaha wa yuallimukumullah. Man Yàlla, ragal leen ma rek ma may leen. Yàlla maye na no ba may ñu néew ñoo xamante ne buñ xoolee nit na xam li nga xamante ne moo des ci dundam. Ndaxte moom Seydina Muhammad moom bañ ko laajee wax ñu si mbiri ruuxu, ji kullil ruuxu, ji mu ne leen ar ruux min amri rabbi wa ma utitum bil ilmi illa xalila. Yàlla ja may na ji xam-xami ruuxu, ji mayut ko ñëpp nag, lu néew la ko may no si xeet bi. No kon ji nga xamante ne ji xam-xam lu ñuy wax baatin ñoo ngi ko ja amee si ragal Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, te seetkat sax na pour seetam ja mun a dox nu mu war a doxee, foog mu doon loo xamante ne kuy ragal Yàlla la, ndaxte no koo xamante ne Yàlla da ko no ubbil ja asamaan bi ja muy gis lépp. Na kon kooku noonu foog mu ja xam ne foog mu ragal Yàlla si jaamam yi, ndaxte Yàlla lu mu gën a fonk si aalam bi mooy jaamam yi.
Waaw.
Kon nag jaam yooyu noonu ñoom lu njëkk na pour ñu def kook ñoom na këpp ki nga xamante ne soxla nañu, bu Yàlla defee ñu jokkook moom, dinañ xool Ay mbiram. Na xool nag moom dafa doon ji loo xamante ne loolu mun nañ koo doxee si li nga xamante ne moom mooy ne elmu nujum. Ndaxte doomi aadama ji boo xoolee moo ngi jën ñett, moo ngi nekk si ñeent marxala yi nga xamante ne bu nekk rek moo ngi koy na composé, na borom xam-xam yi na di koy tënk si nata xama, muy naari yu, turaabi yu, xawaa yu, maa yu. Yooyu noonu bokk na si li nga xamante ne moom mooy natiiram, mooy tabi am. Loolu na bokkut ak si li nga xamante ne moom mooy ne elmu nujum na bi nga xamante ne neuf biddiw la na pour nga mun a dugg si doomi aadama bi. Te doomi aadama ji nu ko Yàlla bindee, doomi aadama bu nekk rek moo ngi am 365 na sidit yi nga xamante ne moo ngi ko na composé. Te gis nga sidit yu nekk si biir doomi na aadama boobu noonu rek na am na lum lamboo si wàllu baatin. Moo tax na seet na foog nga xam loo xamante ne mooy natiiram, foog nga xam loo xamante ne moom mooy biddiwam, foog nga xam baatinam li nga xamante ne moom mooy na composé doomi aadama bi, no nga mun a leeral lépp li nga xamante ne jaaxal na ko moom doomi aadama bi.
Mais sëñ bi, dañ la yàgg a topp, yàgg a dégg say waxtaan yi nga faral di def. Danga naan nit ki lu mu tëju tëju, nit ki lu mu umu umu, nit ki bu demee ba ñu beddi ko sax moo la gënal, bu ñu demee ba amatuñ ci moom yaakaar moo la gënal, bu dikkee boo jëflanteeg moom may ko àpp, ubbi ko ci lu ko jaaxal moom ba jaaxal ay mbokkam, sëñ bi.
Loolu moom la ji xam-xam di jëriñ. Boo gisee tamit ji nit di yëkkati lu mu am di koy jox ñaankat ngir gàllankoor yoo xamante ne nekk na si jëmmam mu mun koo fàddu. Te gis nga man damay na faral di wax ne doomi aadama na pour nga ñaanal ko na foog nga xam loo xamante ne moom mooy elmu nujjuwam. Mooy nga jàpp waxtoom. Nit ki boo ko jàppee rek, loo ko bugg a defloo rek moom nga koy def. Boo buggee su fekkee ne dafa nekk na koo xamante ne ay mbiram dafa dëgëroon.
Waaw.
Jë nga bugg jë mbiram tijjeeku. Ndaxte boo xoolee ji ñett feeñuwaay rek moo xam.
Waaw.
Mooy kene na almazahiru salaasa wal mutazahiru waahid. Feeñuwaay ñett la ji, wante kenn rek mooy na wëlbatiku si biir feeñuwaay yooyu noonu ji di siy feeñ. Tey boo toppee jant bi mooy que ne bëccëg a am ak guddi na ak ji fajar. Voilà, ji fajar moom moo ji composé bo bëccëg di dugg. Ji bëccëg moom moo ji composé na bo guddi di dugg. Na gis nga ji ñett yooyu noonu na doon na ay mbir yoo na xamante ne nit ki boo ko ji maîtriser, ñaanal nit moom ak naan ndox moom mooy yem. Ndaxte doomi aadama ñaanal ko jafewut si ki nga xamante ne ja xam na nu muy ñaanee, ndaxte Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen, woo leen ma, bu ngeen ma ooyee di ngeen gis ne man ku leen jege laa. No kon nag Yàlla dafa am caabi boo xamante ne moom lañ koy fëggee.
Waaw, macha Allah, ci caabi googu nga xamante ni lañ war a wax ni moom la ñuy fëggee, ci la ñuy dikk. Ndax ne nga ci tabia nit ki ngay xool ci biddéewam ba mën koo jekku. Jekku nit ba liggéeyal ko wàllu nopp ki muy bëgganteel, yomb na wala yombul, sëñ bi, ak noo koy liggéeyee?
Waaye yomb na lool. Xam nga ji àddina dafa am loo xamante ne ñaar la rek.
Waaw.
Si ki nga xamante ne ja xam na.
Waaw.
Lépp lu muy def day yomb si moom. Si ki nga xamante ne nag réeree na, lépp loo xamante ne moom da koy def du yomb si moom.
Déedéet.
Ndaxte tey boo xoolee noob, noob dëgg, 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 foog nga làmboo ji xam-xam boo xamante ne moom la ñuy wax raqun xaqiim rafdul wadud. Gis nga jaam yoo moom ja tur la boo xamante ne melo suñ borom la.
Waaw.
Moom tur Yàlla la. Nga tey boo jëlee jaam yoo da nga koy xaaj ñaari yoon. Jaa bi ak liif bi, miim bi ak na aynu bi. Day am ñaari malxara yoo xamante ne ñoom ñooy taxaw. Kii nii tabi al, kii nii taalib lay doon, kii nii matlub lay doon. Mooy kuy sàkk ak lu muy sàkku. Léegi nag loolu moom ngay jël, ja nga jël raqun xaqim rafdul wadud. Ñeent kër la.
Waaw.
Léegi nag moom da ngay wàccee Ñaar par ñaar. Comme boo jëlee rakkun ja xaqiim nga def ko si jaabi, nga jël rafdul ja wadduudu ja nga def ko si miim beeg na aynu bi, ja nga jël wal xaytu alayka mahabbatan minni. Moom ak na ki nga xamante ne moom mooy taalib bi, su fekkee ne mu zakkar la, góor la, da ngay jël loo xamante ne moom mooy zakkar bi. Nga su fekkee ne moom taalib bi moom mu anas la, jigéen la, da ngay jël loo xamante ne moom mooy na farmu bi, kii bi ja farju bi mooy ñaar seen ñaari ja sexe. Moom ngay jël ak ci xeli doomi na aadama bi no pour mu mun a capter waajoo xamante ne moom moo koy uut. Ñu koy wax en dimaaq, muy yuur. Ji yuur boobu noonu ja moom ngay jël moom ak aqlu bi. Loolu noonu yëpp no da nga koy tëgg si na xaatim bi. Fu waay mun a nekk. Loolu boo ko dóoree si yoon boo xamante ne dóor nga ko, xanaa ji mu doon nit koo ji xamante ne foo nekk ji visa moo fay dem, munta am ji visa ji pour fekk la fa. Wante loolu noonu, su fekkee ne nit la koo nekkal, boo ko defee tey nii si bëccëg, Guddi, sa néeg moom la koy fekk.
Waaw. Waaw. La ilaha illallah.
Loolu ay noob la yoo xamante ne dafay yëngal na xeli doomi aadama bi. Noob la yu wër a wër.
Waaw.
Yoo xamante ne du yoon sax ñu koy weer ni na publiquement ji, wante léeg-léeg nga na war a dimbaleeg jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Foog mu am ay na xam-xam na yoo xamante ne Koy génnee ngir nit yi ji mun see jëriñu.
Faaw nga génn wax ko. Waaw kay. Macha Allah.
Voilà.
Léegi léegi nee nga ma li gën a yomb ci nit mooy kuy uti xaalis. Wàllum xaalis mel ni koppar am-am yomb na loolu nga defal ko nit.
Yomb na. Ndaxte ji Yàlla moom dafa je teral doomi aadama. Wala qad karramna bani aadama. Moom Yàlla moom num teralee nit. Kon loolu bi maanaa da nga xam ne nit du wut loo xamante ne luy war a no sonn la.
Ndeysaan.
Nga gis nga ji Yàlla ba mu yónnee Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga boo gisee ji asaka am, mooy que ne ji milliardaires yi ñoom seen ji milliards yo noonu moomuñ ko. Nga dafa am ji loo xamante ne ji faqiir yeeg miskin yi ñoo ko moom. Bi maanaa kon Yàlla moo ngi na bëgg ñëpp am. Nga kon yow da ngay na xam ne Yàlla maye na.
Waaw.
Si mayem bi nga xamante ne maye na ko no, kon doomi aadama bi no bu demee ba jamono jàpp ko ja ay mbiram dëgër rek, dafa am biddiwam ji nu muy doxee foo xamante ne dañ koo laal wala dafa am foo xamante ne dafa dugg si benn buruj boo ji xamante ne dafa lëndëmal na ay ji mbiram.
Macha Allah.
Loolu nag noo bu amee na kii ni inna haza la rizquna ma lahu min nafaad. Yooyu noonu ja ay ja mbir la yoo xamante ne ay mbir yu doy waar la. Na boo ko teggee si biddiw yi doomi aadama bi, da nga boole ko na ay sunguf na yoo xamante ne loolu doomi aadama bi am na jëmmam yoo xamante ne boo xëccee nga génneel ko li nga xamante ne moom mooy nga kii nii sarax yi rek, nga da ngay gis ay mbiram dafay mel ni nawet. Voilà, ay mbiram dafay naat naataan nge bu gaaw boo xamante ne si gannaaw loolu nag mun nga koo ja samp na gannaaw ba mu amee gannaaw ja am am bi ñàkk moom du ko dëggati si dundam si kattani borom ak mbaaxam.
Waaye wàllum kaaraange itam nee nga jamono ji fi ñu toll na ndaw ñëpp uti kaaraange, waxuma la ak mag ñi itam.
Waaw, ci kaaraange man damay na faral di wax ne képp kuy dund te di uutoo ko rek yaa ngi foyee sa dund.
Waaw.
Yaa ngi koy saam. Ndaxte tey no bokk na jën nit mu nekkoon si leer mu jékki-jékki rek no dund dugg si lëndëm. Ñàkkaa kaaraange moo ko ja waral.
Waaw.
Tey nag na boo xoolee na kaamil ja bi nga xamante ne moom la suñ borom wax ne maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, mooy moo tënk lépp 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 léppam Yàlla moo ngi ko def si kaamil boobu noonu si ki nga xamante ne ji moo ngi ko am.
Waaw.
Voilà, kaamil boobu noonu nag Yàlla moo ngi fay bay ja ay ja secret na yoo xamante ne moo ngi doon na juróom ñaar yoo xamante ne yu wër la mooy isaay.
Mooy sóor yi, saar yoo xamante ne ñoo ngi tàmbalee si Isa. Mooy iza waqaati, ne iza zaqal munafiquuna, iza samsu kuwirat, ne iza samaun ansaxat, iza samsu kuwirat, iza zilzilati, iza jaa. Non, muy juróom-ñaari saar yooyu noonu. Loolu noonu ji am na noo xamante ne moom nga koy teggee. Képp ku ko sàngoo si dundam, yow ba nga juddoo na nga doon liir, ji ñu lay ja wat, ñu tuural la deret na ngir nga mun a ja mucc. Mbooleem ja lu la mun a noon topp si gàllankoor ak no cat ba fi nga toll tey si say na at. Loolu noonu yëpp dafay nekk loo xamante ne dafay dëñ si yow. Te lu des si sa dund, kenn du la mun a ja fexalati noo ba jàpp la. Loolu kaaraange la bu wër a wër a wër, te si na alquran bii rek la nekk. Nit ñi ñoo ngi koy romb na chaque jour te xamuñ lan la.
Macha allah, macha allahu rek la ñuy wax, comme ñi jëflanteeg moom, macha allahu rek la ñuy mën a wax. Ndax Seydina Alioune mi ñu jàkkaar lool, dama ko wax léegi ne kilifa la, ndax nitu Yàlla la. Li tax ma wax ko nag mooy ñi mu jëflanteel ñoo dem ba xam ni kat kàng fóoree ngi nii, ñu boole ko ku ne guléet ñu génne ko ci internet, ndax njariñ lee ne ci moom, te ñun Allô Sénégal dañoo bëgg fu njariñ ne ñu génne ko, teg ko ci kanamu sénégalais yi ba ñëpp xam ni lii faw ñëpp roy ci moom. Ci la ñuy jàll ñëw ci actualité, ndax sëñ bi Amadou Ba dañ koo samp mu doon candidat Benno, Aly Ngouille Ndiaye génn, Mame Boye Diao génn, Abdoulaye Daouda Diallo sax dañ nee nañ génn na. Sëñ bi, dispersion bi am ci biir Benno Bokk Yaakaar te naan leen Benno, lu ko waral, ndax wala intérêt personnel la?
Waaw, ji Bennoo de.
Waaw.
Moom dafay ja xaw a ja nuroog wala ji xadis bi nga xamante ne moom la yonent bi di wax ne aljamaatu rahma. Mbooloo daal moom mooy ja yërmande.
Waaw.
Te yërmande Yàlla fépp fu mu nekk rek ndam dafay am. Bennoo nag dafa nekk loo xamante ne lii di Amadou Ba si jamono yii nii ñu toll.
Waaw.
Moom dafa na pare mystiquement. Ndaxte boo xoolee na képp ki nga xamante ne na xam na xam-xam bi nga xamante ne moom la ñuy wax ji elmul nujum.
Waaw.
Mooy ji Amadou Ba ji fu mu ji nekk nii ji ay mbiram dafa leer. Waaw, si guddi yi ñu toll nii, biddiwam Yéeg na si kaw ji, amut lenn loo xamante ne lëndëm na si.
yéeg na ci kaw mystique.
Loolu moo waral ji Macky Sall.
Waaw.
Ji Abdoulaye Daouda Diallo.
Waaw.
Moom la waroon tànn. Moom la waroon tànn.
Waaw.
Wante nag ji biddiw no bu gënee gaaw rek, moom ay mbiram dafay doon loo xamante ne dafay neex. Lii moo waral ji nit di ñaanlu.
Waaw.
Wante nag comme Abdoulaye Daouda Diallo moom doon na ji nit koo xamante ne ja gën na. Lii maa la koy wax.
Waaw.
Lii nii na Abdoulaye Daouda Diallo.
Waaw.
Lii Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw.
Yàgg, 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 ñoom dañuy dajeeg Amadou Ba.
Dañuy rangé wu ci ginnaaw.
Ñoom yàgg, yàgg dañuy dajeeg moom. Nga mun nañoo dem nag na kii ne ci élection, na buñ demee na ba deuxième tour, ñoom ñëpp nañu bootu na si gannaawam. Bu wante nag en tant que Mame Boye Diao.
Waaw.
Moom doon na ji nit ki nga ji xamante ne moom ak na Amadou Ba pour ñu daje. Du doon loo xamante ne dana yomb. Ndaxte ñoom ñaar seen na problème, nguur da koo jiitu, nguuri Macky Sall bii nii da koo jiitu. Ñoom ñaar dañoo am ay na problème na personnel yoo xamante ne depuis sa jamono impôt la. Lii nag duut sax loo xamante ne waroon naa ko wax ji, wante ay mbir la yoo xamante ne yu dëggu la. Yu no am la.
Amadou Ba ak Abdoulaye, ak Abdoulaye kii Daouda ak kii nii.
Mame Boye Diao.
Dañoo am ay problème personnel.
Dañoo am problème. Xam nga Mame Boye na Diao.
Waaw.
Man dama koo xam, xam na fam dëkk na sa Kolda.
Waaw.
Man samay waajur na samay maam ñoom waa Pakaaw lañ. Ñoom ay soose la, ñëpp a leen xam sa na Pakaaw.
Waaw.
Ndaxte doon nañ ay nit ñoo xamante ne ñu Yàlla may si mbir bi nii anoo ñu nekk la na si wàllu ñaan. Noonu sax maa ngi si na profito Mbe maadiŋ Mandinkoolu bee tu no kontoŋ na je, Mandinkoo be dulaa wo dulaa ɲiŋ duniyaa no kono, aniŋ ɲiŋ duniyaa banta. Mbe a kontoŋ na, mbe Casamance bee tu no kontoŋ na je, mbe Pakao no kontoŋ na, mbe Fooɲi no kontoŋ na, mbe Balanta Kunda no kontoŋ na. Na gis nga, dafa am mbir yoo xamante ne pour Amadou Ba ak Mame Boye Diao nañu daje.
Waaw.
Loolu noonu na xanaa ay kilifa dox si bu baax a baax a baax. Wante ji bu dul loolu, ñoom ñaar nii na ñuy doxee. Na xeex bi no dana na tar seeni diggante si wàllu baatin ma.
Waa léegi ci wàllu
Ndax te lu mel ni Mame Boye Diao.
Waaw.
Moom na buggul may Amadou Ba dara, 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 dara na si wàllu nguur gi.
Waaw.
Waaw, te moo ngi def lépp nag bo Amadou Ba no du taxaw doon na président 2024.
Mais est-ce que Amadou Ba mën naa doon président 2024, wala sax waa Benno, est-ce que du dañuy pare ci nguur nii, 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 nii?
Déedéet. Nii ñu toll nii, nii na si jamono yii nii.
Waaw.
Tey jii nii na buñ defoon na élection.
Waaw.
Na kenn mënta ja fexe ba Amadou Ba du jël réew mi.
Ndax lan?
Te na Amadou Ba, ja fu mu nekk nii, ja biddiwam nu mu génnee ak mbiram nu mu leeree baatin ma, bu demee gaay, na boo moytuwut, deuxième tour sax du am. Waaw, si jamono yii nii nga xamante ne moom lañ toll nii.
Sëñ bi, du jàppoon ni Benno dañuy pare ci nguur gi?
Non, non. Li nga xamante ne moom la Yàlla dogal si waxtu bii may waxee yow nii.
Waaw.
Fii ak weer bu mbir yi changé wut, kenn munta na fexe na ba Bennoo ñoom duñ jëlaat réew mi. Lii nii ji xam-xam la ji boo xamante ne lu wër la si ki nga xamante ne Yàlla may na ko mu xam na elmu nujum.
Ndax
Si ki nga xamante ne Yàlla ji may na ko ji mu xam nu Yàlla di mayee nguur. Loolu noonu na képp na ku ko xam rek no te nekk na kilifa doon borom xam-xam rek na bu ma waxee, dinga ne ji sëriñ bi lu mu wax lu mu xam la.
Mais Ousmane Sonko nag jamono ji moom mi ngi nungu siin te.
Voilà, ji Ousmane ji Sonko, nga man xaw ma na cat moo ko jàpp. Nga man xaw ma dafa sàggan. Nga man xaw ma ji ay sëriñam ñoo seetaan. Wante moom Yàlla dogaloon na ji tolloon na.
Waaw.
Si ay na guddi yi nga xamante ne jamono jooju noonu na élection moom bu na amoon, na kum jàpp dalay rey.
Waaw.
Day teel a sax na kii nii ji libéré jaam yi.
Waaw.
Wante nag na fu mu toll nii, moom fu mu nekk nii na biddiwam dafa lëndëm.
Moom Ousmane Sonko.
Voilà, pour mu ñëwaat sax nga dana doon loo xamante ne ay jafe-jafe lay doon. Xanaa taxaw dëgg, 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 wala li nga xamante ne moom mooy sacrifice dëgg, dëgg rek moo ko mun a indiwaat si mbir yi. Ndaxte boo xoolee ji Ousmane ji Sonko, lii di ja meeting bi nga xamante ne moo ngi ko defoon sa Kër Massar.
Waaw.
Moom ak ja meeting bi nga xamante ne moo ngi ko defoon sa na Parcelle.
Waaw.
Lépp lu koy dal si kaw suuf rek muy nattu.
Waaw.
Moo ngi ko ja amee si na meeting na boobu noonu.
Kon gars yi ba dañ ko faa tegal ndëggu sërëx ci wàllu mystique.
Noonu nag moom la demee. Nga xam nga am na benn na kilifa bu mag.
Waaw.
Ku jege nguur gi la.
Waaw.
Te ñu bëri ñoo ngi ne moom mooy géwél li na président.
Waaw.
Moom xam nga ja amoon na temps.
Waaw.
Moo ngi na génnee woon ja ay sarax yoo xamante ne ja 313 ja nag. 313 na gëlëm. 313 na xar ja 313 béy na 313 na ganaar.
La ilaha illallah.
Loolu noonu, juróom yii nii moom moo doon loo xamante ne moom moo tënk alam bi. Mooy haaxut, laaxut, malakut, jabarut, naasut. An na bu nekk rek noo mu am juróomi jëmelo yoo xamante ne moom la si génnee. Génnee boobu noonu nag.
Waaw.
Moom dafa am lu bëri loo xamante ne dañ koo gor na si wàllu ji Sonko. Moo tax na fu mu nekk nii, Ousmane Sonko pour mu yéegaat.
Waaw.
Foog mu doon loo xamante ne nit ñi dañuy taxaw si mystique dëgg, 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 dëgg. Voilà, bu dul loolu noonu sax, même bu génnee si lii nii, xam nga boo moytuwul ja ay gàllankoor danañ ko topp mystiquement. Voilà, boo moytuwul daal, danañ yàq vie am daal. Su fekkee ne taxaw amul si ay mbiram.
Macha Allah.
Moom Ousmane Sonko.
Lii nag moo waral askanuk Sénégal laajoon génnam, ndax nekk ci àll bi, nekk ci ruq bi di faj aajooy jaam yi te génnoo wax, yaakaar naa mission bi muy doxal dina am lu ci des. Moo tax même bu dul faj aajo, dañ koy namm, dañuy bëgg muy génn di janook askan wi, ndax soppe yi mu am dafa bëri, rawatina ci diaspora bi. Seydina, lan ngay tàggoo mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan, suñu sëriñ bi?
Waaw, na alhamdulillah, ñoo ngi jaale benn na kilifa bu baax.
Ndeysaan.
Macha Allah, ki nga xamante ne moom mooy na Serigne Saliou Touré. Doon ji nit Yàlla boo xamante ne Yàlla moo ko màggal. Mu doon koo xamante ne donn la si yonent bi. Ndaxte mission bi nga xamante ne moom la suñ borom na joxoon Seydina Mohamed, moom mission boobu noonu moom la nekkoon. Ñoo ngi ñaan Yàlla dee nekk noflaayam.
Amiin waay.
Yàlla taas ñu si barkeem.
Amiin waay.
Mboolem ja li nga ja xamante ne ja bay na ko fi si ay taalibeeg na ay doomam, yal na leen si Yàlla na teg loxo te barkel na gannaawam.
Amiin waay.
Ñoo ngi ja nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax. Mbe mbaadi Mandinkool be tu no kontonna, mben karamomal be tu kontonna, mbe mammal je kontonna, je Mandinkooɓe dula o dula, ñiŋ banko no kono, aniŋ ñiŋ banko je bantala, mba no kontonna. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Di wax ne wa akiru dahwana anil hamdulillahi rabbil alamina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.